Bu fekkee ne procédure bi dem na ci yoon. Moom nag wax na, nee na ragaluma, ragaluma kaso, ragaluma dem yoon. Te pare naa booy jeunes yi Matam yëpp, région bi yëpp, gars yëpp génn ci protéger ko, mais dugg ci te du ci dugg. Lu muy def mooy buñ ko wooyee mu dem wuyu ji, parce que moom géré wul deniers publics. Te dossier bii, bu ñu naree gëstu, bu ñu naree creuser, ñu bëree dinañ daanu fii, ñu bëre dëkk bi moom dañ fi daanu. Donc je pense que balaa ngay def dara, il faut nga réfléchir. Donc loolu moo tax Farba Ngom ne moom dafa constituer avocat yi, mooy ñeenti.
Salaam Père Doudou Ndoye. Kon solaat na robe avocat bi, moo nar a défendre Farba. Dañu respecté procédure yëpp rek ba du am vice de procédure, parce que ni ma dégg ñu communiqué, ñoom foofu lañ nar a défendre waa ji quoi. Njaaxum gi moom nangu nañ, mais dañuy xool ndax day am vice de procédure ñu langaamu jeg yooyu. Donc nañ ko bàyyi xel bu baax, respecté lépp ndànk-ndànk rek, incha Allah.
Subvention nga bëgg ñu laal la benn 20 millions ngay mos, ñoom seen yoon nekku ci. Mais nag intérieur u Pastef moom doo ko mës a xam ci àddina. Nii ngay jubóog waa Pastef, mais nii nga ko bëgg a defee nii, nii nga ko bëgg a defee nii, ku ne nga bippee nangam yuuxu, yàq nga ko xarit tout simplement nga du la tontu. Asura Fall leen lay boole. Maanaam Pastef am neen ay dof, am ay doomaraam, am ay imbécile, am ay saagakat, am ay intellectuel, am ay patriote. Boo réglé am xam-xam, ñu indi la intellectuel, loo teg mu teg. Waaw, bu dee sëriñ nga indi ay xasida, ñu indi la benn muritu Pastef, ñoom lépp leen am. Nga doon dof, ñu indi la Azoura Fall tegal la ko. Nga doon imbécile, ñu indi la Mollah Morgun tegal la. Ñoom métti wuñ, maanaam ñoom dañu oh man Pastef ñun mag leen dem neen ba ñëw, fekkee neen lu ne. Léegi Aïssatou, yow li nga war a def mooy comme yow mën ngaa toog ne caga nga, mën ngaa toog nga ne yow cadavre nga, dangay toog nga ne Ousmane Sonko maa ngi lay jéggalu, Bassirou Diomaye Faye patriote maa ngi leen di jéggalu, xeex naa leen, maa def lii, maa wax lii, maa wax lële, waaye yéen la fi Yàlla fal, dinaa leen jàppale. Waaw, bu fekkee ne nag boo demee nag ba jàppale leen nag, après amuñ problème, yow amoo problème, yow ay subvention rek nga bëgg. Ministère bële mën nga ci am 10, fii nga am 15, weer bu jot nga am 25 millions ci ñoo daan saaga, ñu dimbale la. Su ko defee nga téye sa gémmiñ gi. Mais nii nga ko bëgg a defee ak boy yi, ñii day timis leen de, den lay toog nii seetaan la, duñ la wax dara. Sonko mooy toog fa mu toog, woo benn woo procureur na ko Aïssata Diop Fall lii ak lii ak lii, procureur woo benn juge, ñu boole la di la surveiller. Bis boo waxee lu jàll yoon, ñu jël si la ndànk, teg la ci yoon, tëj la ci yoon. Ñoom duñ la jaay doole de, parce que journaliste nga. Sonko wax na leen ko ngeen dégg, am naa sañ-sañ woo procureur na ko toppal ma diw. Da ngeen fa ne Sonko day caaxaan. Yéen xamu leen Sonko, da ngeen koy seetaan nii rek. Man Sonko dama koy déglu au près au loin, lu mu wax xam naa ko. Toog na bi muy xuloog Barthélémy Dias, mu ne man am naa sañ-sañ woo procureur na ko toppal ma diw. Wax na dëgg, wax na ko de. Procureur lay woo na ko Aïssatou Diop Fall bàyyil ma ko xel, indil ma ko. Procureur na ko baax na, mu jël benn juge d'instruction, ñu topp la. Bés bi woo juumee ci Cheikh Ahmed, ñu ne Cheikh Ahmed kaay, Aïssatou lii la la wax, article lii la la may, porte ko plainte, mu porte la plainte, ñu teg la ci yoon, kenn du la xeexal. Te Aïssatou yaa ngi ñammi ñammeek rambax rambax yi. Man maa la ëpp fit. Lu tax ma daw? Dama ñemoon kaso, war a ñamaat, ma daw. Biñ ma waree tëj bu njëkk fa laa toog naa noo jéggaluwuma nen ma jàpp. Mais gis nga biñ ma roofee première bunt, deuxième porte, troisième porte, quatrième, cinquième, sixième, septième porte, ma taxaw jàkkaarloog asamaan si, gisatuma suuf. Ñu ne ma soyez bienvenu au Rebeuss.
Gars yi dem nañ julli ba ñëw. Réew mi Yàlla ñëpp am jàmm. Waa APR génn leen ngeen taal réew mi. Ñu ne ñoo ngi ñuy julli. Ni mu nekkoon temps Sonko, yaa ngi xalaat dañuy julli rek, dañuy julli pare rek gaan jubli si pneu yi tàq yi gaan. Foo leen toll gaan? Xanaa ngeen manqué essence, loo leen manqué rek wax leen ma ko, ma indil leen ko. Bu fekkee briquet ngeen manqué wala ay pneu, loo leen bëgg rek man am naa ko actuellement nii.
Mais patriote yi, waaw, yéen ay ndaanaan patriote yi, patriote yi, gudd leen fan waaye Yàlla ngeen am jàmm. Gars yi dañu wax ay ville noire, mais tey ville blanc am si réew bi. Julli rek am jàmm, dañ jaamu Yàlla rek.
Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la. Ma ñëw ci waa APR. Gis nga yéen waa APR, da ngeen a ñàkk jom, ñàkk fulla, ñàkk personnalité. Yéen ku leen fekk ngeen toog fii, yéen ñi ñëpp nii, muy Farba Ngom, Aïssatou Diop Tall Fallo, maanaam mënuma sax lim, su ma limee damay juum. Yéen waa APR yëpp ngeen toog fi tey, ngeen ne da ngeen di woote gatsa gatsa. Xam nga ñàkk crédibilité weesuwul yow nga doon bañ gatsa gatsa fii. Dal na gars yi bu ñu defee gatsa gatsa, waa ñoom ñoo fi woote gatsa gatsa, ñoom ñoo woote fi xeex. Tey ngeen dellusiwaat, yéen nekk au pouvoir di woote gatsa gatsa. Ndax loolu personnalité la? Loolu du personnalité, loolu si ñàkk jom ci la bokk. Gis nga yéen waa APR, dañ bëgg ngeen yem seen place. Gis nga waa Pastef, Yàlla mu ànd ak ñoom te mu leen mel ni ñoom. Gis nga yéen ñii, ku ci jéem a dof dof naa da ngay woote gatsa gatsa, buñ la jàppee nga xam ne lépp dëgg la. Waaw, ngeen xam ne lépp dëgg la. Bi yow ba ngeen yem seen place, yéen bëri woo leen benn, yéen bëri woo leen ba pare. Bu ci topp mooy amu leen fit, ngeen tanaa da ngeen woote gatsa gatsa. Yéen xam ngeen ne waa Pastef ñoo leen ëpp fit 100 yoon. Waa Pastef ñoo leen ëpp fit 100 yoon. Bis boo leen dof dof naa da ngeen di jéem a gatsa gatsa fii, ba waa Pastef dal seen kaw, da ngeen xam ne lépp dëgg la. Gis nga réew mi dafa changé, li fi amoon amatul. Déedéet, fii loi moo fi nekk, justice moo fi nekk, voilà. Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la. Ma ñëw si Aïssatou Juutal Fall. Aïssatou Juutal Fall, xam nga yow da ngaa ñàkk jom ba àdduna bi xam ne da ngaa ñàkk jom. Yow jom amoo, yow jom amoo ci tus. Xawma la danga ko doon, xawma dañ la Yàlla daf la ko mooñaale, xawma ndax dafa nekk sa biir deret, mais jom Yàlla xam na ne jegew la. Amoo fulla, amoo fayda, amoo jom, ah, amoo porte, amoo place, amoo crédibilité, amoo personnalité. Aïssatou Juutal Fall, yow ku ñàkk jom nga. Yow boo taxawee tey nga naan yow da ngay kiiwal, nu ñu koy waxtee, kii nu koy waxtee, Farba Ngom, ah, da ngay kiiwal Farba Ngom, lu lay wax? Farba Ngom bi taxaw publiquement, taxaw na yow boo ñëwee dem lay juutal. Yow tey moom ngay taxaw di ko faral. Kon yow yaa ngi bëgg a gën a dugal sa bopp. Yow Aïssatou Diop Fall, yaa ngi gën a dugal sa bopp sa diggante ak Farba Ngom. Aïssatou Diop Fall, yow doo politicien, bul fàtte loolu. Yow doo politicien, yow ab journaliste nga. Te yow journaliste bi nga doon sax, maanaam amoo ci diplôme, amoo ci xam-xam, parce que yow da ngaa réew ba nëb, te ku réew mënut a doon journaliste. Te yow da ngaa réew. Yaa may dégg? Gis nga Farba Ngom, munoo ko jàppal tànk tey, munoo ko fa, munoo, maanaam munoo nekk avocat am, parce que Farba Ngom dafa def lu ne wenk, ñëpp xam ko. Kon lu ñu bëgg mooy nga tëj sa gémmiñ gi te yem sa liggéey bii nga nekkee. Sa liggéey bi nga nekkee sax munoo ko, ndax yow da ngaa réew, ndax yow xamul ni ngay laajee question journaliste, xamoo ko. Yow da nga réew ba nëpp, lu la neex ngay wax, lu la neex ngay def. Kon yow moto journaliste. Kon lu ñu bëgg nag mooy, yaa may dégg, nga yem sa liggéey bii. Affaire Farba Ngom sa yoon newu ci, c'est pas ton problème. Lijjanti sa problème moo gën, parce que yow mi sax gis nga yi ñuy dox yëpp, yow génnoo ci de. Aïssatou Diop Fall, billaahi wallaahi, gis nga bis bu ñu paree ci mbir yi nga xam ne yow génnoo ci. Yow ñàkkul, da nga laale ci mbir mi, ñàkkul lekk nga ci xaalis bi. Yow dañ la doon sédd ci xaalis bi. Waaw, yow bu ñu egsee si yow di nga xam ne egsi nañ ci yow.
Père Farba, Père Farba, yow boo demoon sax ñu jël si la, ñun jeunesse bi jël la yóbbu la, parce que yow moom da ngaa groupement bu mu ëpp. Farba, boo demee suuf soo laal ñu ne Farba am na fi 1000 hectares si benn nit, te yow amoo société boo xam te ni sa bàyyi moo ko fi bàyyi wala sa maama ko fi bàyyi. Amul benn société bu fi seen mbokk bàyyi.
Yow nga ñëw nekk milliardaire boo xamante ni sa kër, sa garde corps sàcc fa 80 millions, 80 millions si biir kër gi. Waaye kuy sàcc biir 80 millions si biir kër, yow am na foo xam ne nii bu fa nit ñi eggee mooy loolu. Farba, yow bu foo jaar di nga rendre compte. Yow xam nga loolu bu baax a baax a baax a baax a baax. Sénégal li nga fi def kenn def ko fi. Yaa fi njëkk a taxaw di sànni ay xaalis, campagne di sànni xaalis, nit ñi topp sa ginnaaw di daw di for. Ñu ni déet, waaye nga taxaw Assemblée nationale veillé, taxaw au Sénat digu maa ko yóbbul enveloppe, maa ko yóbbul lii, maa ko yóbbul laa, taxaw si télévision yi ko wax ne maa yóbbul lii, maa yóbbul laa. Li nga yóbbu lépp di nga ko wane. Milliards yi nga doon transféré di ko yóbbu di ko def fu ne. Am na tamit benn paa boo xam te ni tamit nee na da nga ko doon jaayloo drogue. Bàyyi xel loolu, da nga doon jaayloo paa bi drogue. Kon xam nga yow tamit li nekk sa kaw bëri na de. Kaso moom bu soobee di nga fa dem moom. Xaw ma nag nu mu demee, waaye si kattan di nga dem kaso moom. Yow yaa gën a xam loo sax. Macky Sall nekk du fi de. Léegi xale yi fi nekk jub jubal jubanti bi, xale yi pare yi ñoo fi nekk, ñi nga xam ne yow def nga lu ne pour ñu bañ a agsi fii nii, Yàlla ni far fa doon agsi, agsi nan nag. Li nga ajoon da ngaa bañ ñoom ñu teen te teen nañ ba gis ko, di nga ko goqee. Yow xam nga loolu baax a baax. Yow xam nga kenn du la pardonné. Yow Farba Ngom ne ci dëkk mel ne yow yaa ko moom sauvage.
Ministre de l'Intérieur laay laaj, lan lay xaar pour dissoudre APR? Yéen ñëpp xam ngeen xel ni constitution Sénégal dafa tere parti buy def appel de l'insurrection ak appel de la haine ak appel de boddikonte. APR nañ ko tas. Farba Ngom lu mu wax ni waxul dara.
Haalpulaar ne wiya woppi kuuɗi ko luuɓde ha yeeso ko.
Haalpulaar ne wiya woppi kuuɗi ko luuɓde, loolu du dara. Mu ne boo gisee ñuy moyti day xet bi a tax. Ma ne ko xanaa du day yamb. Farba mbare wonaa njuumiri. Dimbali ñu ngay nekk fii di menace, sa menace yi du passé. Ministre de l'Intérieur, tasal parti bi, APR nañ ko dissoudre. Oumar Sow poste bii la def appel de la haine. Aïssata Tall Sall wax ji la wax appel de la haine. Farba Ngom taxaw fii di wax ji, dëggal Moussa Bocar Thiam lu mu waxaat.
Wax xam naa ne Fuuta kenn du fa des. Nous sommes prêts à résister. Nous sommes prêts à défendre honorable député Farba Ngom. Lu mu jar na ko jar. Gis nga mbokk yi, bésu dee bu jotee, ku dund doo gor.
Moussa Bocar Thiam, merde, sa lamine bu dotom bi wax ju baax saa mënoo ko. Avocat bu amul cabinet, xanaa au moins bii baax saa nga dem taxaw bokk ci pôle d'avocat di Farba Ngom. Avocat bu amul cabinet, sa lamine bu dotom bi safoo dara. Xam da ngaa xaayati te jege. Yow soo woo munoo wax say militant ak say militante ak say partisan. Ah mais taxaw nga naan waa Fuuta kenn lu muy wax day fen. Moom la engagé. Engagé wuñu ñun waa Fuuta, engagé wuñu ñun, xeexuñu, xeexaanuñu te duñu xeexal Farba Ngom, duñu xeexal kenn. Assane Mané taxaw fii di xeexal Farba Ngom day fen, ñoom la engagé. Booy wax, waxal say partisan ak say militant. Ɗemngal ma takkungal deeɗe ngal hay haalda wawa ngara mbiya wiya Fuuta ay gat dada day fen. Ñu ngi nii si yoon bi di dem Assemblée nationale di ñori mbaraani kiiraay Farba Ngom bu mu yor, ñu jébbal ko yoon, yoon def ci moom si lu ko war. Maintenant sa ménage yi du passé. Déggal Farba dara. Farba, sa ménage yi du jàll. Yow kuti kuti mbow moo nga, dangay mbow rek te doo matti. Yow Farba, amatoo doole bi, amatoo kattan bi, amatoo sañ-sañ bi.
Waaye nga xew xew di ko mbow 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 mbow, hey hey, dawal gaawal, gone gu ndaw tegi dawal, kuti kuti mbow mbow garas doo defe duul, waaye li ngay xew xew di ko mbow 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 hey.
Dangay mbow rek te doo mat. Sa ménage yi du passé. Nga naan Haalpulaar ne wiya woppi kuuɗi ko luɓde. Boo gisee ñuy moyti day xet bi a tax. Ma ne ko xanaa du day yemb. Farba mbata wonaa njuumiri, xanaa du lem. Boo leen di wax, wax leen seeni militant ak seeni partisan ak seen militante. Mais Fuuta kenn xeexul, xeexaanul. Lu ñu wax ni ñoom la engagé. Ministre de l'Intérieur, jëlee sa responsabilité. Parti APR nañ ko tas. Appel de la haine la ñuy def, appel de boddikonte. Aïssata Tall Sall wax waxam du bon ji taxaw fii kan baroode kenn nii. Doo leen ay gaynde, doo leen ay lion, doo leen ay tus, ay kaña ngeen. APR nañ ko tas. Képp ku guux alal réew mi diñ ko gukki fan la force. Ay nit ñu bon ngeen, jàpp xeet bi di ko yéene di ko politiser. Seen audio yi WhatsApp yi ngeen dugal si groupe yi rek, kenn du génn. Farba yow, Farba, Farba yow tamit buñ la laalee seen nguur day daanu. Yow buñ la laalee laal laalaa ngay nekk di menace, da nga tiit booy jinne. Farba la ñu woo.
Salut gars yi, ziar naa leen. Ah, Baye Juma Ndiaye la, doomu Sonko bi. Farba Ngom, Farba Ngom, yow da ngay wax ba gën a dugal sa bopp yow, mais na la leer na de munoo fii rëcc moom. Fii moom loo mun di conférence de presse ak loo mun ta wax itam da nga gëq li nga sàcc de cottu ndeem da nga gëq wala dinañ.
Salaam salaam salaam, maa ngi siyaar ñëpp, di nuyu tous les Sénégalais yi, di nuyu tous les patriotes. Bu ñu nee patriote mooy ko bëgg réewam, di xeexal réewam. Di wax ni tey kenn ne ku ne seetaan nga aussi tey discours Farba Ngom. Tey j'espère que ñëpp seetaan nañ discours Farba Ngom.
Pour ma wax leen rek, militant APR yi fa nekkoon tey di ko naan boo ko laalee. Farba Ngom kenn laalu ko. Farba Ngom rapport moo ko épinglé. Cour des comptes moo génnee rapport yi, rapport yi épinglé ko. Te Cour des comptes bu génnee rapport yi, bu la rapport épinglé, da ngay wuyu justice. Te Farba Ngom sax, Yàlla dimbali na ko, député la. Mais jub-jubantil bi nii du Farba Ngom rek la laal de. Peut-être Farba Ngom député la moo tax mu siiw nii, mais boo ñëwee Petite Côte fii tey, képp ki nga xam ne ni kilifa nga woon tey, yaa ngi tabax tey, arrêté nga. Lu leer la ñu wax, ñun ay Petite Côte la ñu dëkk fii, xam nañu. Képp nga xam ne ni am nga fi chantier bu mag, yaa ngi fay tabax immeuble, arrêté nga, parce que jub jubal baa ngi leeral de. Gars yi, je te jure, jub jubal baa ngi leeral. Farba Ngom nag foog mu uyu, parce que Farba Ngom rapport moo ko épinglé, mooy rapport Cour des comptes moo ko épinglé. Te rapport bu la épinglé, da ngay uyu justice. Moustapha Cissé Lo yàgg na wax lii depuis nguuru Macky Sall: Farba Ngom nañu leeral fu mu jëlee milliards yi. Léegi day uyu justice, léegi dañu leeral fu mu jëlee milliards yi. Sénégal yi, Farba Ngom du adversaire. Farba Ngom militant APR la rek, muy simple député la rek. Du Farba Ngom, dégg naa gaay naan boo ko laalee laalee. Farba Ngom du président benn parti, du président parti APR, du dara, du adversaire politique. Ñun jiituñu Farba Ngom. Ñun xam nga lu ñu soxal: jub jubanti, leeral. Dañu leeral fi mu jëlee milliards yi ak tuux yi duna ñu fi def. Bu leen fàtte aussi Jérôme Bandiaky aussi mi ngi ci kaso bi. Bu leeralee aussi digganteem ak Farba Ngom, mais Farba Ngom xam ngeen ni dina dugg. Wasalaam. Bàyyi leen ci xel, bu leen kenn yóbbu. Sénégalais, les patriotes, bàyyi leen ci xel bu baax. Jub jubal baa ngi doxal de. Gars yi dañu siwul rek, mais ñu bëri ñu ngi delloo ci pet. Wasalaam.